Salaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci ëtt bi ngeen taamu di taataan seeni xibaar, Fass Ngom TV. Li gën a fës ci bopp xibaar yi: njàng mi taggatémbe na ci Sénégal ci jamono bi ñuy wax ak yéen, ndax jàngalekat yi ak ndongo yi ñoom ñëpp ña ngay grève. Wàllum politique, ginnaaw bi mu jëlee raw gàddu gi ci élection municipale yi ñu weesu, monsieur Ibrahima Diaw, monsieur le maire, samp nañ ko moom ak équipe bu municipal am. Wàllu tàggat yaram, daañu leen wan ci ëttu yéenekaay bi ni waa Fass feete woon ndamal gaynde yi. Nes tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce gi. Njàng mi ak njàngale mi ci école publique yu Sénégal jamono ji bare na ay jafe-jafe lool. Li ko waral, nguur gi ak jàngalekat yi jubawuñu ci ay kàddu. Jàngalekat yi di xëy di amal seeni grève. Looloo tax ndongo yi xëy def doxu ñaxtu ndax seen ëllëg wóoratul. Ñu déglu leen ci micro Mouhamed Mbodj.
Bu ko defee, jërul ñuy guddal wax ji. Li waral grève bi leen dong la. Ba école ubbee ba léegi, amul benn ñun mbokk benn élève terminal boo xam ne si dem nga devoir anglais, te loolu c'est anormal. Le 23 lañ jàppoon composition premier semestre, waruñu def composition premier semestre, defuñu premier devoir. Loolu c'est anormal. Beneen bi si topp, ñu ne ni ñu def grève boo xam ne si c'est 72 heures, maanaam 3 fan, fii ba lundi. Lundi bu kenn jàngi si, loolu la ñu wax.
Ay fan duñ ñëw, dañuy ñëw ba fii, ñibbiwaat, delluwaat, duñ def cours. Loolu moo ñu metti woon, tax ñun tey ñun ñu ngi def, ñu ngi war a def ay, am nañ suñ ñun dañu war a def examen dans 4 mois. Loolu moo taxoon ñu ne retard yii nii, ñun ñi ñoo si sonn. Moo tax ñu doon lancer appel président de la République, monsieur Macky Sall, mu jël en charge problème enseignant yooyu noonu pour ñu mën a delluwaat ci classe, jàngaat, préparer suñu avenir.
Réew mu ne day bëgg ay élèves am di jàng, mais warul di xañ li lii tax nit ñi bañ jàng. Warul jóge ci gouvernement. Dañu war a trouver ay solution, wax ak professeurs yi, lijjanti liñ leen war a jox, ñu jox àq jàngale.
Wàllum politique, ginnaaw bi mu jëlee raw gàddu gi ci élection municipale yi ñu weesu, monsieur le maire, monsieur Ibrahima Diaw, samp nañ ko moom ak équipe bi mu war a àndal liggéey ci 5 at yi ñu jëm. Ci équipe boobu am nañ ci soxna Fatou Gueye Mbaye, première adjointe au maire. Am nañ ci itam monsieur Baye Fall Diop, deuxième adjoint, ak soxna Khady Sey, troisième adjointe au maire. Ñu déglu monsieur le maire Ibrahima Diaw ci micro Doudou Fall.
Je parle au nom du conseil municipal. Ñun ñëpp ñoo ko waxandoo, ñun ñëppay sant noo Yàlla sunu Borom ni alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf Yàlla sunu Borom. Di ñaan si barke Maam Rawane Ngom, Yàlla na nu Yàlla jàppale ba yaakaaru population bi Yàlla bu mu tas. Encore une fois, man loolu laay rek ñaan population yi. Bi ñu demee 56 villages, ndox lañu wax la ñu bëgg, courant, financement jigéen ñi, góor jeunes yi ni liggéey rek la ñu soxla. Te boo leen xoolee, vraiment nous avons sillonné ensemble les 55 villages. Gis ngeen ni vraiment am na lu des. Li fi maire bi def bare na trop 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 trop, bare na trop trop trop. Yàlla na nu Yàlla jàppale vraiment que fi mu yem ñu commencé foofu ba population yi bu ñuy dans quelques années rek ñu ni compte ndox mi ñu réccu daal ñoom lan la tax moo tax teelu ñu woon ñëw équipe bi seen bii.
Wàllu tàggat yaram, gayndey Sénégal yi histoire dootu leen fàtte, ndaxte li ñu doon xaar ginnaaw bi ñu moomee suñu bopp ba léegi jël nañ ko, muy Coupe d'Afrique. Nekk équipe bi gën a xarañ ca boobu la jongante. Sénégal gi yépp wane nañu seen mbégte ginnaaw bi ñu jëlee raw gàddu gi. Ñu dem seetaan image yu ñu jëlee woon ca fan zone bu Fass ba.
C'est le slogan de l'unité autour de
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Loolu la leen indiloon ci seen ëttu yéenekaay yi Fass Ngom TV. Ñu ngi leen di dox dig daje ba beneen yoon, incha Allahu.